Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Génnum Reug Reug moom la àdduna di xaar, le champion du monde, moom bi nga xamante ni bi mu ñëwee ci làmb dafa yokk waaye wàññiwul. Ndeysaan, ndeysaan, moo ngi noonu. Nee naa la sénégalais yi tey dañoo am mbégte ak contentement bu baax a baax ki nga xamante ni mooy seen champion, ci ki nga xamante ni mooy seen daanaan, ci ki nga xamante ni moom lañ gëm. Waaye bu leen fàtte mukk ndeysaan, ki ñuy teeru tey moo war a daje ki nga xamante ne mooy càppacoole bi, Boy Niang numéro 2, mu nekk le 1er janvier. Waaye mbokk yi ndeysaan, gars yi moom la ñuy xaar. Lam Njaay nee na loo bëggul mu ñëw bu ko utal bés, waaye bés la ci biir bés yi. Ndione ngi noonu di dugg, Baye Mandione le grand champion. Ndeysaan, champion Gris Bordeaux ngi noonu. Ndeysaan, Gris Bordeaux le tigre de Fass a ngi noonu. Gris ngi noonu.
Ñëw jël si ki nga xamante ne mooy raqam Reug Reug. Lii rafet na, macha Allah, le grand champion Gris Bordeaux. Ndeysaan, dafa mel ni mbër bee ngi waaj a génn. Omar Kane Reug Reug moo ngay waajal génn. Ndeysaan, ana ñi ko doon xaar, fan si yeeg soppe yi. Laa ilaaha illallaah, drapeau baa ngi noonu. Reug Reug, laa ilaaha illallaah. Ndeysaan, ndeysaan, moo ngi noonu. Le champion du monde, le champion du monde, Omar Kane Reug Reug. Ndeysaan, Reug Reug a ngi noonu, yéen koy seen, le champion du monde, Omar Kane Reug Reug. Ndeysaan, laa ilaaha illallah. Ñooy seen Eric Fabre ànd ak moom bës na naag rek. Ndeysaan, Reug a ngi noonu. Ndeysaan, le champion du monde, Omar Kane Reug Reug yegsi na, indaale li nga xamante ne mooy ceinture baa ngi noonu, yëkkati na ko. Fierté Sénégal. Ndeysaan, fan si yaa ngi noonu. Le grand champion Reug Reug, xale baa ngi nii, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, moom la xale yi di woyal noonu. Ndeysaan, mu ngi noonu ànd ak le grand champion Baye Mandione. Ndeysaan, waaye Eric Favre a ngi noonu dar ko. Ndeysaan, macha Allah. Moo tax boo demee xarar, boo demee xare, da ngay wane sa bopp, wane jàmbaar. Ndeysaan, moom lañ gis noonu ñu dar ko, mu ànd ak ay mbokkam ak ay soppeem. Ndeysaan, borom réew mi, borom réew mi ñëw na lañu gaay di wax. Waaw waaw, borom réew mi ñëw na. Ndeysaan, tey Caaroy dina neex, dina yëngu batu, dina mel ni tukki sa bët na saañ ba réer.
Mais est-ce que du dem sëñ Modou Kara?
Ndeysaan, boo moytul. Ndeysaan, Reug Reug. Mbokk yi, ñoo ngi fi nga xamante ne mooy aéroport ñëw. Albouri mu ngi nii, Albouri, Albouri tamit moo ngi ci mbir mi. Ndeysaan, ñëw taxu fereeram Reug Reug. Ndam lu mu am ndamu Sénégal la, du ndam waa Caaroy. Ndeysaan, Beuz a ngi noonu, Ibrahima Faye Beuz Seen biir ñan ñoo war a yéeg ci oto ba? Laa ilaaha illallah. Eric Faber yéeg na, waaye champion bi di Reug Reug moom tamit moo ngay waaj yéeg ca oto ba. Laa ilaaha illallah. Reug Reug yéeg na, le grand champion yëkkati li nga xamante ne mooy ceinture ba. La ilaha. Waaw waaw, yenu na affaire ba. Waaye kii way champion, waaye kii way ndandaan, waaye kii tawul jàmbaar, kii tawul xare, kii moo ñeme lu met. Laa ilaaha illallah. Ndeysaan, lii dafa rafet. Ma ne ko lii dafa rafet. Oto ba dem na. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw waaw. Élément sëñ Modou Kara yaa ngi noonu. Jàmbaar fukk dënn yaa ngi nii. Laa ilaaha illallah. Moo ngay def ay débat déewam, moo ngay def li nga xamante ne mooy ay saf-safalam. Du mën a ñàkk. Nee naa leen mbër da ngay mat mbër. Mbër lépp lu làmb laaj da nga koy def, waaye rawatina li nga xamante ni mooy sport bii di MMA. Il est de retour, le grand champion Reug Reug. Ñëwam